Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox. Ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul nga ni feebar bi nga xamante ni moom lañ doon ngawti ngawtee ci réew askanu sunu gaal te naan dugg na fi, ab étranger ko fi dugal, boobi la cas importé. Yëgle kaay gi ne wér na moom kay. Kaay ma xamal la feebar bi nga xamante ni moom lañ ñuy wax ni variole du singe la tudd. Fi mu toll nii tembe réew askanu sunu gaal raxasu na ci ba set ci wecc laa la wax, fajees na nit ka tawat soo si di jàngoro ji nga xamante ni laa la wax biñ ne dugg na réew askanu sunu gaal, ñëpp a tiit. Kër docteur ba askan wi ñëpp a tiit, jaaxle ci feebar bu mett boobile te doy waar. Yëgle kaay gi naan man benn cas bin ci amoon faj nan ko, fi mu toll nii nuppi nan ci, pare nan ci. Laas yëgle kaay ne nee ma bonne nouvelle. Ma ne ko nga ne mu ni ma le cas importé de la variole du singe totalement guéri. Nañu tàcc nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kër docteur yi ko faj. Maa la wax lii jarees na ko. Ñii daal li ma la mën a xamal mooy ay jàmbaar dëgg lan, ndax feebar bi yombut a faj de, ñu faj ko ba mu wér. Jërëjëf, thank you, ma ni merci, njokkoo njal moo ñii nuñ def ba faj lii maa xam. Waaye daal ki mu daaloon ci réew askan sunu gaal wér na, lii am solo. Accident bi nga xamante ni moo amoon fa Thiès kaay, yëgle kaay gi naan man ba am ko fër faatu faraay ba waa ICS ci jëm boppam nee nañ leen nag dañoo war a joxe 20 millions jox ko famille dem si yàlla si di wëy ci turu Malick Niang. Sàmm ba xarit ba faat na ko. Yëgle kaay gi naan man sàmmali la mbir ma xew fi mu toll ni tembe kay ñoom ci sok la ñu ne. Sàmm bi ci jëm boppam xarit ba xam nga nu mu def ak ginnaaw coow lu métti li nga xamante ni moom la ñu am ñoom ñaar. Waa xarit ba daal daa jël la nga xamante ni moo di aw jamu di ngàndaay xutti biiru sàmm bi lee. Lii métti na te doy waar. Yéeral ubbil yëgle kaay bi di L'évidence. Yëgle kaay mbir maa nga ni fa fang doyati na waar. Ñi lu ñu jote ba lii xew maa xam. Waa Grand Yoff ana ngeen, bég leen, kontaan leen ci li nga xamante ni moo di agression yu métti yi nga xamante ni moo daan am ca Grand Yoff. Yëgle kaay gi ne dakk na, ndax lan? Dañoo jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gang ba. Yëgle kaay gi naan mante nañ leen réseau ba, neutraliser nañ leen. Takk der yi, policiers yi ci jëm boppam ñoo leen ngoy. Lii neex la sàpp dégg ca dëgg dëgg jaral dañoo woyal ndaame loo. Keneen ku def lu doy waar, yëgle kaay gi ne mooy waa ji nga xamante ni moo doon police police lu te du aw police. Ay waay ndaw sàmba, foo police dëgg la. Xool ko la mu defa yéema te doy waar moom Cheikh Khalifa Ababacar Mile Dia. Waaw, moom ci jëm boppam jaaykat yi la toppoon di police police lu te du police. Waa commissariat bu Pikine ñoo ko ngoy. Yëgle kaay gi naan man lu mu fa nekke woon am ci ñooñ seen marchandise mu yóbbu. Yëgle kaay gi naan man ñii seen xaalis am na sax ñoo xamante ni daa vidé seeni compte Wave, naan day defi amaan ak yu kenn xamul dëgg dëgg. Bàll puy daa ngi am sàmba sugur gay la kay kii kenn xamul lees la ko war a dippeere. Xoolal kii rek doon jaay ay comprimé yoo xamante ni yu doy waar la, baaxul ci ak santé. Yëgle kaay gi naan man di jaxase xelu xale yi moom kay comprimé yi doy waar rek. Waxal loolu tey yem ca waaja ko doon jaay. Yëgle kaay gi naan man ko ko doon dimbale ab jaay ko pharmacie la. Tetetet kenn ca gone ya. Yëgle kaay gi ne moo ci jël lu ëpp laa la wax. Yaay ja gis ko lijjanti ko, ana foo jële lii? Moo wax naka la wax ndekete yoo waa ji jëm boppam ab jaaykatu pharmacie bu jigéen a ko doon dimbali. Waaye lii du nu ci wax ko war a defal noo yàqe moo ma jaaxal. Waaye waaye du yow dong, ñëpp la jaaxal. Ñu dem seeti Tribune. Yëgle kaay mu naan man ne damaa waaru, jommi laa def ci réewum askanu sunu gaal gi la. Tribune loo wax? Mu ne ma ñëwal ci prix carburant bi ci jëm boppam, naka la mën a wàññeekoo ca fa nga xamante ne moo di ca Côte d'Ivoire. Ah, réewum askanu sunu gaal di réew kooko tere na ci mbir mi ba nëgëni waxagun ci lu leer. Tribune àddu ci mu ni ma ca Côte d'Ivoire nay leer li nga xamante ni moo di super sans plomb bi nga xamante ni moo doon jar 855 fa Côte d'Ivoire ca weeru août, fi toll ni tembe jàll na ci 830. Xam nga wàññeeku na. Ma ne ko waa, mu ni ma litre gasoil bi nga xamante ni moo doon jar 700 ca Côte d'Ivoire, fi toll ni mi ngi ci 675 francs CFA. Xoolal wàññi te carburant bi lee ñu ngi koy nemmeeku ñaari yoon muy am fa nga xamante ni moo di ca Côte d'Ivoire. Sénégal moom lan lay xaar? Li jara laajte. Sénégal gi nga xamante ni day produire li nga xamante ni moo di pétrole, c'est comme ñëpp dee gën jógee nag, lu tax mënunoo wàññi? Maa xam ba nëgë ni waxagul ci waxu wàññi teg li nga xamante ni moo di carburant bi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee gisuñu ci benn annonce bu ci am. Moo ne nag population bi jóguñu ci di ko réclamer ak aw laaj. Waaye ba nëgë ni France lii duñ ci wax. Duuma leen nëbb leen. Tribune yemut ak man foofu, ma nga naan ma ana promesse yi nga xamante ni moom la ñu Ousmane Sonko mi PM digoon ak ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. DER bi nga xamante ni ci jamonoy Macky Sall ba nëgë ni DER baa ngi fi di wëy, gone yi war a liggéey te amuñu aw liggéey, ñàkkum xëy mi di yokk ci réew mi duñ ci wax. Enquête yëgle kaay ne logement social yi nga xamante ni moom lañ doon ngawti ngawtee ci réew mi askanu sunu gaal naan accès à l'habitat. Ma ne ko loo ca wax? Mu ne ma logement social ou arnaque sociale kay laa ko mën a dippee. Ma nga naan moo ne am na ñuy jot a versé ay montant de. Yëgle kaay gi naan man li ko tàmbalee 18 jëm 60 millions. Nga ni ma ñu dem wax ci leneen, ku yokkul da ngaa wàññi. Kaay ma xamal la. Yëgle kaay gi naan man Sud Quotidien, ma ne ko ana ci looy àddu? Mu ni ma li nga xamante ni moo di prise en charge des systèmes alimentaires. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma une nécessité pour le continent africain. Le Point ak yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay livre ab diagnostic sans complaisance. Wax na ci wàllu mbay mi. Yëgle kaay gi ne moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ma nga naan bu nu jógul suñu bopp dëgg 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 dëgg, Afrique bu nu wattuwul.
Dinañu dund li nga xamante ni moo di insécurité alimentaire, def na ci alerte. Yëgle kaay gi naan man ba noppi moom président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan une jeunesse au cœur des politiques de développement moom la ñu bëgg ci jëm boppam ci Afrique. Dëgg dëgg buñ ko amee jël. Yor yor yëgle kaay ne ginnaaw Senghor, ku ne xam na ni réewum askan sunu gaal amoon na Abdou Diouf comme président. Moom Abdou Diouf mi le 90 ans la am, moom lay féete. Ma ne ko nga ne mu ne ma spécial 90 ans du président Abdou Diouf. Ñu wax ci leneen, yëgle kaay gii di Walf Quotidien naan man waa Barthélémy Dias ana fan lay mujjee? Li jara laajte lan la war a doon nag, lan moo koy xaar? Ndax ku ne xam ne ni ñàkk na méerum Ndakaaru Njaay Jël Jóob bi, am na ay rupture, maanaam digganteem ak Khalifa Ababacar Sall nee na kitt dagg. Am na ñu yëkkat ay kàddu naan lépp mu ngi dépendre ci moom, ci ay capacité ak li nga xamante ne moo di endurance am ak ña nga xamante ni ñoo ko war a jàppale. Buñ ko dooleelee, lépp lu mu bëgg xëy na mën na koo amaat ci réewum askanu sunu gaal gi la mboolooy doole. Taw bi bari na doole. Yëgle kaay gi naan man inondation yi samp rek taxaw. Yëgle kaay gi naan man ci réewum askanu sunu gaal, kaay ma xamal la, gis nga ca Ndakaaru Njaay Jël Jóob, ca Touba, ca Kédougou, Kaolack, Diourbel, Kaffrine ba Tamba, mani ca Kolda laa la wax ci jëm boppam, ñoom ñëpp a jaaxle ci ndox mu bari mi lee am ci réewum askanu sunu gaal gi lee. Ñu wax ci leneen, yëgle kaay gi naan man wàllum jàggi ruur Pakala Balde mi nga xamante ni laa la wax. Yëgle kaay gi naan man moo daanu ci troisième étage. Ah, moom kay mbir mu metti lool. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe may wax ak yow ma nga ca hôpital ba. Moo lu tax mu daanu ci troisième étage bi? Lii a jaaxal ñëpp laa wax. Fi mu toll ni tembe ba nu duggee ca biir, gisuñu fa ab xeex, déedéet. Gisuñu fa ay bagage yu jagaxsoo, déedéet. Bu weesoo ay mégoy cigarette, gisuñu fa lenn. Genou ba lay jàmbat. Yëgle kaay gi naan man ak biir ba. Pokola Balde, lu tax nga daanu? Lii a jara laaj. Keneen ku blessé kooko Ismaïla Sarr lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man maa ngi ci weq jiital ga, moom Ismaïla Sarr mi nga xamante ni ñëpp a ko ràññee ci réewum askanu sunu gaal ak mën a dawam. Ubbil yéene kaay ba, Ismaïla Sarr blessé na, kon match yi nu jëm du football de, ku ñuy wax Ousseynou Niang moo ko remplacé. Record yëgle kaay ni ma Nicolas Jackson transféré nañ ko fa nga xamante ni moo di ca Bayern. Bala ñu leen la tàggu, faaw nu wax ci gàmmu gi. Yëgle kaay gi di Le Point Info indil ma photo ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ma ne ko nga ni mu ne ma un pilier de la spiritualité et de l'intellect au Sénégal. Moom kay ab xam-xamam akuk déggam akum njàngam ku ne mën na cee teg baaraam ci réewum askanu sunu gaal, ndax jàmbaar dëgg maa la ko wax. Mi nga ok say laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin Jëf. Kii moom dañ koo njiiñ viol, ma nga ca kaso ba. Mbokkam jigéen ñaaleem di patron yëkkati na ay kàddu, wax na li mu ci xam, teewlu leen.
Waaw, man maay patron am, ci man la nekk. Waaw, bi mu nekkee xale ba tey yaayam man la ko joxoon. Bi mu nekkee xale la ma ko yaayam jox, ne ma dama la koo dénk, joxuma la ko pour ay métier, pour dara, dama la ko jox dénk la ko ndax sa rakk la ak sa lépp. Bi ma ko yoree man tamit boobu ba léegi daanaka mi ngi bëgg def ay 56 ans. Waaw, daanaka bi mu nekkee xale ba tey mi ngi ci man. Man li ma ko xamal, li ma ko xamee ak li ma ko xamal laay wax. Ndax nit koo xam nekk nga ak moom 56 ans, loolu kon mu ngi bëgg a yàgg. Boo ko dindee ci ay atam, li ciy des bareetu. Man bi ma ko joree ba léegi, ci li ma wax, musu yaayam musu ma ko woo ne ko Ibou def na fi dara wala nangam. Liggéeyam respecté na ko, heure lay xëy, heure lay wàcc. Mook ay yeneen moroomam ñoo fi nekk. Doo Ibou doo toog bañ ne Ibou mooy coow ci atelier bi wala nga wax muy dégg baatam. Man mi di patron am sax, pour ma wax ak mu wax ak man normal problème la, ndax li muy wax doo ko dégg, ndax respect ak yaram ak nitu kersa la. Li muy wax da ngay sëgg mu ne la waaw, loo wax mu ne waaw. Sama bañ na ko ba sama client yi gis problème bi yëpp, bu ñu gisee set yi dañu ne ma waayu kii lan moo ko dal, du sa empreinte mu la waaw. Mu expliqué leen ne leen ñu ne ma lan la, ma ne leen dañ koo viol, dañ ko jiib affaire viol. Ku ne ma noonu mënut a nekk, ndax kii yow boo wax ak moom sax du la tontu, comme daf am kersa daal ba du wax ak nit ñi ci yaram ak ci léppam. Kon kooku warul, xanaa warul tiim nit ba koy violé. Ma ne leen xëy na ah nit ñi ay wax yoo xam ne yu amul la, duñ tegul fenn, ndax mënuñu la wax preuve bi nii lañ mën a teg Ibou def na kii nangam ak nangam. Man li moo li laa xam. Xale bu jigéen bi ci atelier bi la doon fréquenté, man mi li la doon seet, man maay borom atelier bi. Waaw, bu ñëwee ci atelier bi, man du ma ko dóor, du ma ko dàq, ndax atelier benn atelier bi ak seen kër ñoo dend. Bu ñëwaan fii day ñëw, sama client yi ñëpp a ko xam, da leen di saaga di dóori affaire yooyu, mais ñun kenn du ko dóor, kenn du ko dax, dañ koy jàpp ñun matul. Mais boo gisee jëmm ji da nga naan wérul, mais bu toogee waxtaan ak yow mën na nekk conseil wu jomaay. Waaw, yaa waaw, xelam normal mi ngi ak moom. Léegi jeu bi muy joué ak seen waa kër mooy ñoom dañoo jàpp ni xale bi demul, dikkul, génnul, xamul dara, nit ku wérul la. Mais ñoom mën na leen a jaay sax lekk seen njëkk, ndax ñoom du ñu génn. Waaw, mais affaire bi li ma ci gën a metti, gën ma ci jaaxal mooy nit ki xanaa bala nga koo téye ak di ko jiim viol ak di ko yóbbu ba koy defeere, di nga ñu wax ne conscience bi la def ak lii la wax. Waaw, problème bi am na 2 ans. Loolu li ñuy wax ni ndax xale bu jigéen bi Moo bàyyi ba benn guddi bañ nekkee événement fii, mu woo Ibou, fekk daf ko toppoon naan ko dama laa nopp, dama laa nopp, dama laa nopp. Man mii Ibou, man mii patron, woo na ma benn bu dul ñaar ne ma waxal diw mu bàyyi ma. Bi ma ko waxee, woo naa xale bu jigéen ba mu ñëw, ne ko diw nee na bu ko wooti, bu ko tuddati, bu ko taas, bu ko rombee bu ko nuyooti, ñëwal sans place, mais bul wax ak moom, bul dem ci place bi ñuy ñawee, man del ñëw fan fi ma nekk, ndax ñaari place la. Mais li ñuy wax noonu daaw noonu, bi mu amee problème bi noonu fii la kër Xaadim Mbay, bi mu amee kër Xaadim Mbay, ñu dugg fa noonu di wax, ñoom seen waa kër jàpp ni bindu sa Ibu moo jël téléphone am di ko chantage, affaire yooyu noonu, ne ko ñaan ko téléphone. Li problème boobu bi mu amee, ñun maak sama xarit bi toogoon sànq di wax baara, ci saasa ñun jël nañ bindu say ci buntu kër gi, taxaw waxtaan ak moom, ndax ñun dañuy kaf ak ñun rek lépp. Man su ma xëy suuf sax day ñëw ba sama kër di ma seet si, di ma yees ak suñu waa kër, ñëpp a ko xam. Bi mu génne, ñu ne ko yow bindu say, téléphone bi Iboo la ko ñaan wala yaa ko may? Mu ne ma man ci li may wax sama diggante Yàlla laay wax. Mu ne ma man maa ko may. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama koo bëgg. Ma ne ko léegi doo ko wax seen waa kër? Mu ne ma su ma ko waxee dañ may rey. Man maa ko may, mais bëgguma ñu yóbbu ko police. Mooy problème mu daaw ba. Léegi bi ñu réglé loolu, pare nañ ci. Ibou jour boobu la supprimer numéro Bintu Sey, amatul numéro. Moom Bintu Sey ñëw na ci man benn bu dul ñaan na ma Ibou daf maa bloqué, amatuma numéro. Ma ne ko bul woowati Ibou. Mosuñu génn. Relation bi lenn la woon, mooy comme ni mu ñëwee ci atelier bi, yor na sama numéro emprunté yëpp di vocal di doon. Léegi bi mu yoree numéro Ibou di ko tooñee yooyu, affaire yooyu noonu. Léegi bi problème bi demee nag ba affaire téléphone bi ñëw noonu, Ibou ci la dakkalee sax ak vocal yeeg yooyu yëpp, ci la perte numéro, amatu ko. Moom pour mu jot Ibou sa problème la. Waaw, man ci li ma jàpp, wéetuñu feneen, ndax à part atelier bi wéetuñu feneen, ndax man ki may jàngal métier muy Ibrahima mi ñu tee nii, benn fréquentation laa ko xam. Bu liggéey wàcc atelier fii nii ñu ko jàppee ci wetu buntu place bi nii, fa la ñuy toog moo xaritam yëpp. Ñoom 0 heure doo leen fekk ci mbedd bi. Ñoom duñ toog lu weesu 0 heure, duñ toog ci mbedd bi. Lii la may rombee sama benn frère boo xam ne maa ko jàngal métier, ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg. Minuit da nga leen fekk ñu tëdd. Guddi gi sa payen saay, man su ma ko waree woo soxla ko di ko wax suba li mu war a ñaw, damay fekk tëdd na bu yàgg. Kon kooku yaakaar naa ni amul feneen fu muy béyate Bintu Sey, te bu dee atelier bi xaju fa, ndax ñun ñaa moom ma nga fa, Ibou mi ngi fa ak yeneen moroomam. Mbirum viol bi, man li ma ci gën a jaaxal mooy problème bi. Man benn côté daf may xaw a dafa xaw a compliqué ci sama bopp. Bi ñu jàppee Ibou, ñun ci guddi gi ñu dem ànd ak ñoom police ba. Ñu dem, bi ñu laajtee li xew, ñu ne commissaire bi moo ko soxla. Ñu toog fa lu yàgg, ci lañ gis famille xale bu jigéen bi daal di ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu salaamaaleykum, ma ne leen maaleykum salaam. Ñu daal di ñoom dugg toog. Man ma fekk leen fi ñu toog, ne leen yéen a ngi ci jàmm, ndax sekk naa ak ñoom jàmm, ndax ñun ñëpp ñoo bokk koñ bi. Man laaj leen lan moo xew, Ibou dafa dóor Bintu Sëy wala man ay dóor laa ko foogoon, wala ndax xalaatuma woon yooyu yëpp dafa jotee moom. Ñu ne ma noonoo, dóoru ko, yoon mooy def liggéeyam. Ma ne leen ah ba jàmm la. Ma continué waat laajaat leen question bi, ñu tontuwaat ma même chose. Ma xam ne ñi parewuñu pour wax ma dara. Après man ci laa demee toog. Après ci lañ ñëwee ci waa koñ bi, woote ci koñ bi, mag ñi fi nekk. Jour ba presque ay minuit, 23 heures, ñu woo mag ñi fi nekk, imaam yeeg ñëpp, dem ko ñëw Bintu Sëy di ko laaj lan moo xew, affaire yooyu noonu. Ci leen yaayu xale bu jigéen bi ne leen sama daa yor samay photo doom, am ku ñëw ba ci man ci koñ bi ne kii daa yor ay photo sama doom ba pare di ko ci chantage, affaire yooyu nangam ak nangam. Ak ne leen da ko doon chantage, dafa doon laaj xaalis, yor ay photo, ay vidéo di ko chantage, naa ko jox ma xaalis wala ma génne say photo wala naa ko woon sa yaay. Ci maire bi loolu la teg seen loxo. Déggoo ma li ma la wax, man nee naa la Ibou, man Ibou mi ma xam yorul photo Bintu Sey, yorul sa numéro Bintu Sey. Moom bu la doon kalaamee ak Bintu Sey day bëgg a jooy, ndax li mu koy def naqari gi mu koy naqari. Maanaam nit ñi dañuy ñëwaat ci moom ne ko Bintu Sey mi ngi naan la dalaa nopp, def na sa montage photo yi nangam nangam. Loolu da koo doon naqari moom. Moom man mi sax di patron, su ma ko kafee ak moom loolu dafay mer, danaa ma fàllu bu ma waxati loolu. Kon kooku man yaakaar naa ni amul chantage sax di xool Bintu Sey di ko fóon ba koy violé. Non, famille Bintu Sey benn côté ñoom dañoo juum, ndax ba pa mag ñi demee foofu ñu ne leen affaire chantage la, te ñoom def ñu ne mbéj nga police la nga fa ndax loolu lañ lay bindal, ndax ñoom dañoo dem ne carrément police yi kii dañ ko violé, ñoom ñu yóbbu ko hôpital. Benn police moo ànd ak ñoom jëli résultat yi, ñu ne leen kii xam na góor bu yàgg. Kon ñoom bay bokkul, comprendre nga, ndax ñoom ki ñu yor mënuñu ko wax ne Ibou ko violé wala kii moo ko violé, ndax du toog. Ñoom bu ñu tëddee seen kër, ñoom kenn génn, du ñu génn, du ñu génn bëccëg, seen kër la ñam. Mais moom xale bi chaque minute mi ngi ci koñ bi, fu ne nag nga koy gis, heure bu ne, heure bu ne. Ndax yow da ngay jàpp ni wérul, mais yow boo toogee waxtaan ak moom tey, boo toogoon waxtaan ak moom da nga naan kii dara jotu ko. Comprendre nga, tey du xale, magum jëmm la. Man mi day ñëw fii di toog waxtaan ak man ñëpp, mais quant à ñoom ñu wax waa koñ bi affaire chantage la, dem ba ca police ba def fa viol, loolu moo rafetul. Ci af dafa am ñaari version, ndax maire bi man sama diggante Yàlla laay wax, ay tante Ibou ñu ngi nii toog, bi ñu taxawee waxu fa viol.
Dane ay photom la yor di ko chantage. Nit ñëw ba ci man ne ma dafa yor ay photom di ko chantage, lii laa bëggoon ma ñëw police rek la ko. Man nee naa foofu maire bi sax da nga juum. Bi mu yoree ay photom, mënoon nga ñëw ba ci man patron am, comme xamoo yaay, xamoo papa bi, mais xam nga man patron am, mënoon nga ñëw ba ci man ne ma: "Fàllu, ah, sa emprunté bi nangam nangam." Kon boobaa man su ma ci mënul dara, dinaa woo ay kilifaam yi ma ko joxoon ba waxtaan ak ñoom. Mais dafa jubal police direct. Imaginel yow nga dem def ne viol doomu jàmbur ba pare tourné na waa koñ bi du viol, affaire chantage la. Man bi ma demee ci tribunal ba la ñuy doog a xam ne affaire viol la. Boobu fekk na c'est trop tard, ndax mercredi ci guddi lañ ko jàpp, jeudi mu yenn fa, vendredi ci ngoon lañ ko defee. Ibou non jotul plainte, ndax comme affaire koñ la, maire yi dañoo jugoon ak paay ñoom ñëpp ne nañ ko rafetal, nañ bàyyi mu retiré plainte, affaire yooyu noonu. Mais bi muy dem di retiré plainte, fekk na trop tard na ba pare. Jox ko Ibou ko wuyu. Non, Ibou plainte ñu ko ba tey. Ibou dafa jógee Touba. Bi mu jógee Touba juste, man mañ màggale ba ñëw, dama am ay ñëw xew yu yàkkamti. Man à part man moo fi deuxième patron bi, ndax man moo fi nekk yenn ñaw yu bari boobu moo koy gérer, ndax bi mu nekkee xale ba léegi man mi ngi ci man, xam na sama liggéey, xam na sama, ndax sama client yëpp a ko xam.
Mbokk yi, kon dégg ngeen, ah, à vos claviers, ñu waxtaane mbir mi, parce que mbir mi kat doy na waar de. Ba suba ak jàmm, kon jaageen jëf.